Salaamaaleykum, maa ngi dalal fii directeur de la communication ak relations extérieures bu groupe Sonatel, di sama xarit tamit. Ñu koy dalal fii ci stade Amadou Barry, esplanade ba nga xam ne mën naa wax ne mooy xolu Géejawaay. Am na ñu ko fàttali sànq, ñi juddoo Géejawaay wala ñi fi màggee, ñoom ñëpp suñu ñëwee fii dina am lu mu leen fàttaliku ci seen wàllu ndaw. Dina am lu mu leen fàttali tamit ci ñàkk xarañte bu nga xamee ne espace bi amoon na ko. Waaye suñ fi ñëwee ba gis lii fi Sonatel liggéey te di ko jébbal tey ville de Guédiawaye, defe naa dinañ am kontante bu baax. Kon nag ci turu waa Guédiawaye yëpp, maa ngi lay yóbbante ci monsieur le directeur général de Sonatel ay cant ak ay ngërëm yu nga xam yoral nañ ko ci lii mu tànn suñu dëkk, def fi jumtukaay yu rafet yi nga xam tamit ñu ngi rafetlu anam yiñ ko liggéeyee, di ci profito di féliciter l'entrepreneur. Sonatel nag yàgg na di def lu ni mel, jëmale ko ci askan wi, jëmale ko ci ndaw ñi, jëmale ko ci njàngale mi, waaye jëmale ko ci caada ji. Kon su ngeen ko defee fii tey, du ñu ne guleet, au contraire dañ naan macha Allah, kontaan nañu, waaye ñu ngi yaakaar sax jàppale bi mun a continuer, rawatina nag ci programme bu yees boo xam ne ñu ngi koy waajal fii ci Géejawaay, di ko wooyee promotion du sport à l'école. Ndax li gën a jafe ci Ndakaaru, wax ngeen ko sànq, mooy am espace. Waaye Yàlla def na am na ay écoles yu nga xam ne am na espace. Bëggoon nañu fa, avec l'aide de tous les partenaires, développer ay infrastructures sportives yuy may waa école ba ñuy def seen sport, waaye may ko tamit ñi nga xam ñoom ñoo wër école bi. Li ci des nag mooy wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nar a utiliser jumtukaay bi, di leen wax ne Géejawaay ñëpp war nañu mun a am accès fii, waaye nañ ci am accès ci règle yu nga xamante ni dina permettre lii mën a yàgg, ndax alal ju bari moo fi dugg, ndax 50 million ku ko dugal ci infrastructure war nañ la ko sàmmal, ndem sax dañ la ko may. Kon nag maa ngi leen di ñaan ngeen fexe ñëpp am ci accès, rawatina ndaw yi, xale yi jóge ci kër yi, waaye xale yi am jafe-jafe, ndax Géejawaay bokk na ci dëkk yu ëpp ay xale yu nga xam ne demuñu école, nekkuñ ci kër yi wala daal jànguñu. Ñooñu nag damay am accent particulier bu may wax ngeen fexe ñoom it ñu am ci accès. Xam naa ne loolu tamit préoccupation Sonatel la. Di leen sant nag, di leen gërëm, di remercier, di féliciter encore une fois de plus groupe Sonatel. Tudd naa fi sànq madame Sow bi nga xam ne ci équipe RSE bi la nekk, waaye ñu ngi remercier Sonatel yëpp, di remercier tamit kilifa yi jógee ci dëkk bi, rawatina président des délégués de quartier, président GFC, président DISO mooy club bu basket ak club bu handball bi. Ñooñu ñëpp teew nañ fi tey. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanaat Yàlla rek très bientôt ñu inauguré waat lu ni mel fii ci Géejawaay ci loxo Sonatel.
Directeur général Sonatel muy jéggalu bu baax a baax a baax si li mu fi teewul tey. Bëggoon na ko trop trop trop, waaye daa am gànt si à la dernière minute. Donc monsieur le maire, monsieur Sékou Dramé, mi ngi lay nuyu bu baax, di la wax ne vraiment mi ngi jéggalu li mu fi ñëwul tey. Moo ñu fi yebal fii nag, ñu ñëw def remise officielle u donc aire de jeu bi nga xamante ne tabaxal nañ ko la ville de Guédiawaye. Ñuy tàmbali di gërëm bu baax monsieur le maire, ndax moom moo ñu mettre à disposition terrain bi. Ku ne xam na ne ci région de Dakar am terrain bu toll nii jafe na. Donc bu fekkee ne moom parce que dafa gëmoon partenariat bi, gëm jeunesse am, gëm population Guédiawaye, mu daal di joxe instruction pour que ñu jox ñu terrain bi. Donc dañ koy gërëm bu baax, parce que bu ko deful woon, aire de jeu bi du am tey. Donc merci monsieur le maire. Ñu ngi gërëm aussi ñi nga xamante ne liggéey nañ ci, le secrétaire général, le directeur du stade ak l'ensemble de l'équipe municipale yi nga xamante ne permettre nañu projet bi taxaw tey. Comme ni ma ko waxee sànq, bi ñuy soog a toxu ci suñu siège, bi ñu soog a toxal suñu siège cité Kër Góor gi, dañ fa tabax aire de jeu bu ni mel, parce que dañu gëm ne ñun bu fekkee ne dañu nekk entreprise bu mag, dañu war a fësal li ñu duppee responsabilité sociétale d'entreprise, RSE. Dëgg la, ku nekk dafa gën a xam Sonatel si xaalis bu muy gagné wala si ay réseau, waaye il faut ñu xam ne Sonatel dafa def RSE si priorité bi.
Ni ñuy waxee service technique, qualité de service technique, na ñuy waxee RSE. Donc loolu yàgg na ci Sonatel. Loolu moo tax bi ñu fa ñëwee rek, gannaaw ñi ngi def yeneen ak suñu fondation, dafay gàtt ñu lim yëpp, mais aire de jeu boobu ñu tabax ko cité Kër Góor gi, mu nekk tey fierté wu quartier boobu. Ñu ne foog ñu génn Ndakaaru intramuros pour xaw a génn Dakar, ñu gis fu mel ni Géejawaay, nga xam ne c'est une ville en pleine expansion, ville buy màgg la, ville bu am ambition la, ñu tabax fa lu ni mel. Loolu moo ñu indi fii, mu nekk deuxième aire de jeu bi ñu tabax, mu coûté ñu 50 millions CFA. Mu nekk espace multifonctionnel, nga mën fi def volleyball, basketball, football ak yeneen jeux yoo xam ne xale yi dinañ si mën a fo. Mu nekk donc ñun vraiment un plaisir pour Sonatel ñëw def ko fii, plaisir aussi pour le groupe Sonatel pour fësalaat encore une fois suñu responsabilité sociale d'entreprise. Ñu ngi gërëmaat bu baax monsieur le maire, mais aussi gërëm équipe bu RSE bu Sonatel bi nga xamante ne ñoom ñoo ko piloté ba pare gëm ko nag, ndax si diggante bi mbas bi ñëw na fi, am na lu bare, ay gàllankoor yu bare xew na fi ba mënoon na tax projet bi bañ a taxaw, mais ku mel ni Koura Sow mi nga xamante ne moo doon chef de projet, ñu koy gërëm di ko féliciter bu baax, di féliciter aussi équipe bu RSE yëpp, Rokhaya Solange Mbengue, Moustapha Diop et cetera. Di gërëm bu baax suñu xarit Malal Talla si teewaayam fii, mu représenté lu bare pour ñun, parce que suñu xarit la, suñu partenaire la, te moom aussi gëm na modèle partenariat public privé pour le développement de notre cher pays. Loolu rek laa bëggoon wax si gàttal, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu may ñu aire de jeu bi gën a gudd fan. Salaamualeykum wa rahmatulah.